Waa réew mi, lu bees tàq yegsi na ci seeni loxo. Touba Saïd TV, site d'internet la goo xam ne da leen di xibaar jëmee ci information, ci culture, ci éducation, di yare ci affaire religieux, maanaam ci seen diina, du ñu bàyyi dara.
Sayyidina Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Barakatuhu. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Habibullahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sallim warham wa tajawaz wa arba an ruux cheikhana wa malazana wa wasilatina ila rabbina, qutbul akbar, qutbul azam, mawlana alcheikh wa wasilatina ila rabbina Abi Ahmad Serigne Modou Mbacké Diallo. Alfardu niyati mumiddina wa murabbina cheikhu kulli wa qawsi kulli. Allahumma wa alihi alkiram wa ashaabi almuhtadina alhumam wa man ittaba'a atharahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Summa salaatu wa salaamu. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullah. Sëriñ baa ngi leen di fay nuyu, di leen nuyu. Ñu ngi wax ci kàddu xalifatul azam, ki nga xam ne nii moo ñuy tëbb ay leer, moo dox suñu diggante ak rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, moo dox suñu diggante ak cheikhana Ahmad Tijaani, moo dox suñu diggante ak mawlaana wa wasilatina ila rabbina Abi Ahmad Serigne Modou Mbacké Diallo, saaxibu Touba Saïd. Ñu ngi wax ci kàddu kooku may bëgg a wax, moo di xalifatu al cheikh wa sayidina wa wasilatana Alxaaji Ahmad Dam Diallo, ataala Allahu umrahu wa zaada baqaa'uhu bi xurmati sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Xalifatul azam, xalifa bu kawe bi, yow rek a kawe si ñun Diallo, xalifatu borom Touba Saïd, yow lañ ne jàkk, xooluñ leneen, gisuñ leneen, yaa ñu fees doy ñu. Billahi wallahi tallahi. Sëriñ baa ngi leen di fay nuyoo yi ngeen ko doon nuyoo ci suba ba léegi. Fay na ba fay ñi ñëwul ab nuyoo. Mu ngi dalal gan ñi, di leen tatagal, ku ci nekk ci maqaama bi nga xam ne nii moom la la suñ borom teg. Sëriñ bi nee na mu ngi lay fekk fi nga toog, di la wax ne wa aleykum salaam, salaamatan daaimatan wa rahmatan wa barakatan. Sëriñ bi nee na fay na ñëpp nuyoo. Waxtu yu guddi na. Li dajale nit ñi moo di israa wal mi'raaj, rañaanu sayyiduna Muhammad, ñu gën koo xam ci Kazu Rajabin. Kazu Rajabin, sëriñ bi dalal na gan yëpp, fay na nuyoo gan ñëpp, ku ci nekk ci maqaama bi nga xam ne nii fa la la Yàlla teg. Ñàkkut ñi fi daje ñëpp gis nañ leen. Ku lim juum la wolof di wax, ma ne déedéet, ku lim doo dajal, waaye ku ci nekk gis na boppam, moromam gis na ko, Yàlla gis na ko. Te defe naa loolu moo gën a ñor. Sëriñ bi nee na nag gis na seen taxawaay, gis na seen jëf, gis na it kóllëre yi nga xamante ne nii nit ñaa ngi koy sàmm ak di ko jéem di matal. Waaye bala ñuy sori, Sëriñ Modou Mbacke Diallo, wax ci moom dana yomb du yomb, Li tax dana yomb gis li mu jëf doy na wax. Li tax du yomb kenn ko xamut ku mooy Yàlla mi ko bind ak Sayyiduna Muhammad. Waaye ñi mu defer ak li mu defer doy na sëkk ci wax mooy kan. Waaye li Xalifatul Azam doon wax di Mawlaana Cheikh Ahmad ne sëriñ bi kenn la koo xamante ne nii te wax na ko, moo ko wax. Mënutoon a tëb rek doom ji juddu am ndey ak baay wala ñu tuumaal ko. Mënutoon a tëb rek wane li Yàlla dëxëñ ci moom, waaye fokk mu jaar ci ay góor yi, góor yi, góor yi, góor yi, góor yi, wane ne toppe mooy tax ñu wane ne kii dañ koo war a topp. Ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li muy foor foor, Yàlla def na ko wattabia millata Ibrahima hanifa. Royal sa maam Ibrahima la ko Yàlla wax, te moom mooy jëmmi mbaax. Sëriñ Modou Mbacke Diallo mu ngi ganee àdduna si dëkk bu ñuy wax Kër Matexe. Turu dëkk bi doy na waar, Kër Matexe. Sëriñ Modou Mbacke Diallo ndawam yëpp ci Yàlla la ko def. Ndawam yëpp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ko jox. Ndawam yëpp, képp ku baax ñu lay jiiñ mbaax, yow la ko jox. Moom mbaax rek moo doon yitteem, bëgg lu baax rek di bañ lu bon. Sëriñ Modou Mbacke Diallo wax ci moom ay jaar-jaaram xajut fi, waaye wax ci moom ci Touba Saïd gii doy na kiimaan. Ku ñëw ba fii ñu ne la ki sañ ci barab bii, li tax may wax ne Touba Saïd ardul muqaddas, suuf su gore, Yàlla jaarale ko ci jaam bu gore te nangoo jaamu boromam. Ardul muqaddas, barab bi di Touba Saïd njëkkeewu fi 1981 ci jëm 82 si lañ sanc barab bi. Kuñ wax ne la nag ki ko sanc mu ngi door a génn jamono, làqu jamono, te nekk si jamono di xettali ñooñ jamono. Le 24 février dajeeg altine di bis bii, jege woon na waxtu wii, wuy ji boromam, te gëmoon lool ne ku war a daje boromam la, ndax jamono bu nekk loolu rek la daan waaj, moom la daan waxee, di ko doxee, di ko waxee, di ko jëfe. Sancam fii nag duutoon lu yomb, waaye comme que 10 minutes nga ma wax, su ma bëggee xaabaabal rek nag ma arrêté. Waaye gis nga dëkk bii foore la woon, mujj gent la woon boo xam ne ay nit yi nit jaar nañ fi, waaye borom barab su egsee ci barab ñu xam ne moom moom barab ba, lu waaye di xëccoo moomoo ko. Borom barab su egsee ci barab ñu xam ne mooy borom barab bi. Barab bi ku ne jaar na fi, mu mujj nekk ay gent. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, man sëriñ bi ma wax ci làmmiñam mu dugg sama nopp ne yonent bee ko wan barab bi, maa ko laaj ku la ko wan, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te it ku am dégg-dégg ñàkku dégg nga muy wax bis bi nga xamante ne nii ñetti yoon na fi lool, kenn du ko nettali, waaye kenn du bàyyi lépp. Bis bi nga xamante ne si la ko nguur di dogal as tuut lu mu dëkkee, bi coow li bëree, coow li bëri, Ñu ne moom na fi jóge rek, bàyyi lii, daanaka lii jaru ko àdduna. Waaye ku dégg ndee doo ragal. Mu ne ba ñëpp waxee, moom moo ma wax lañ wax ba noppi, dafa yëkkati kurusam gi ne bu Yàlla wéyee, Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wéy, man Modou Mbacke ku mën a yaakaar naa la, sama kurus gii si laay tàggate lépp lu may tàggat. Yàlla jër yi def na ko, wér na, leer na. Booba defe naa dëkk bii duutoon dëkk, tuddutoon dëkk. Soxna Aji Fatou Gueye, soxna Ramata Jonn, Serigne Katim Cissé ak Sidi Ahmad Khalifa mii ñoo fi nekkoon. Xanaa ak soxna Aja Khady, Aji Mariama te ñooñu, tabarakallah, tabarakallah. Kon ka waxoon loolu ci diggante 33 ans, mu jëf lii mu jëf ba lépp leer, doy na kéemaan. Soo bëggee xam kuy Serigne Mouhamadou Mbacke Diallo, yow mi koy laaj, dama naan la ñëwal ba Touba Saint, luñ la wax ci kooku te ñëwoo fii mu sanci, mosoo gis jëmmam, mosoo gis ku mu defer, mosoo gis ku yendoo moom benn bis, doo ko gëm. Ndax luñ la wax ci moom danga naan ay yokku la. Waaye Yàlla mën a maye te may suñu waa ji lu mës ta may waay, billaahi, lu mës ta may kenn la may Serigne Mouhamadou Mbacke Diallo, te ñëpp a ko seede. Moom it mu nangu lu kenn nangu, nangu lu kenn nangu. Lépp lu mu am jox na ko jaami Yàlla yi, delloo ko ci ñoom. Soxlawu dara, bëggu dara, Yàlla, yonent ba ak lu baax ku baax. Sancab Touba Saint doy na kéemtaan ci Serigne Modou. Moo fi def lii ci diggante 33 ans. Ajaratu yi ñu ngi ci dëkk bi ci alalam, ajaa yaa ngi ci dëkk bi ak alaaji yi yëpp ci alalam, dërëmu buur demu ci. Kon defe naa la nga doon laaj, damay wax daal, ku bëgg a xam Serigne Modou Mbacke Diallo, ñëwal ba Touba Saint, wala nga laaj ñi ñëw ba Touba Saint. Fii buntu kër gii, kilifa diine yi ci àdduna bi xam nañ ko, buur yi àdduna bi xam nañ ko. Loolu nag doy na tënki ci ku dégg ma ne Touba Saint sa naw gi dana dagg. Fu muy dagg jëm nag ci borom karama gi, borom ki dëddu àdduna, bëggu dara ci àdduna, wan ko gannaaw rek di daw.
Di leen gindi, di leen aar, di leen xelal, di leen informer. Touba Saïd TV, ngir am ko yomb na. Demal YouTube, def Touba Saïd TV, di am lépp lu ñu fa dugal. Su fekkee da nga abonné ba bës cloche bi, dara du la ump ci suñuy xibaar. Touba Saïd TV ci réew mi, am ko ndam la, ku ko ñàkk jar nay dangi dangi di ko wuti. Touba Saïd TV, am ko ci réew mi te xeer rawul lu ni mel.